Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellu si waat nañ ci seen yóbbalu koor tey di suñu juróom-ñeenteeli numéro, ñu ci ànd ak ba tey El Hadj Oustaz Ablaye Ndiaye. Kon El Hadj Oustaz Ablaye Ndiaye, asalaamu aleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Aboubacar, delloo nañ leen nuyoo bu baax, ziyaare suñu auditeurs yi bu baax. Démb waxoon nañ leen ñaan bala ngaa dog ban importance la am. Tey ñuy def benn laaye biir si lu nga xam ne mën na yàq suñu koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne képp ku munta bay waxi caaxaan wala ngay jëf jëfi caaxaan si biir weeru koor, mu ne ku munta bàyyi yu yépp, mu ne sa koor gi xiif ak mar rek nga si am, waaye doo si am benn fay. Ñu ne ko sang bi waxal, mu ne man lam yadaa xawlu suur wal amalu bihi fa laysa lillahi haaja fi an yadaa taamahu wa saraabahu. Kon mbokk yi, nañu moytandiku wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, rawatina ci biir weeru koor. Yonent bi nee ne képp ku si kuy def loolu, sa koor gi doo si am benn fay. Taqabbal allahu minna wa minkum. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Ba beneen yoon su sunu beneen yóbbalu koor.
Waaw kay, waaw kay, Oustaz El Hadj Ablaye Ndiaye, macha Allah, sa xam-xam rafet na, macha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous ëllëg incha Allah ci seen beneen yóbbulu koor.